Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi siyaare di bége, di xool ku nekk sa jàmmu yaram, di yéene ñëpp jàmm, di dellu si beneen séance su gàjj. Comme niñ ko waxee woon bële passé rek, gàjj mooy technique boobu Sénégal ñu baaxe woon. Boo amee tëccu tëccu, jël lu mel ne lañset wala leneen lu ñaw de fi nga gaañu, nga def cas-cas, deret bi fa dajaloo ñuul génn, nga féex. Donc séance bi beneen séance gàjj la rek, ndax xam naa léegi moom kuy dëkk di tëccu moom, gàjj moom doo saa su ne day am yoon. Te li ñu jànkonteel lu ne moom muy bokk Sénégal, Yàlla def si yow cofeel, cofeel bu rëy, ñu dëkke di ko tëcc tëccaaral, di ko tëcc. Gàjj moom dootu fi jóge moom. Donc ñu ngi dellu sa beneen gàjj rek, te saa su ne dañuy gàjj mu génn, mbir mi ne ñëwaat. Donc si loolu laay tàmbalee déjà di massawu sénégalais yi, di dellu si di massawu sénégalais yi. Xam naa massawu sénégalais yi moom, boo moytul dina dem ba du safeeti. Xam naa dina dem ba léegi moom massawu sénégalais yi son day nekk lu dina dem ba nekk lu ñàkk xorom, dina dem ba dootul saf, ndax moom si la ñuy dëkk moom. Te ala kulli al xam naa moom dootul mës a dellu ginnaaw. De toute façon, tant que système régime Macky Sall bi mi ngi fii ak ñi koy ji ak ñi mu àndal, et tant que tamit neexul ba neexul tam, tant que tamit ñun askan wi ñi ngi demee, ñi ngi am lu ñu siy taxawee. Naa ko expliquer li ma si bëgg wax mooy lan. Donc maa ngi masque askan bi. Li xew, li xewati, li xew nga xam ne presque c'est dans le prolongement rek boobu léegi depuis 10 ans wala lu ko weesu, te fi mu nekk ni mu gën a takkarnaase. Di leen massawu. Dem si guddi laa bëggoon def gàjj bi dem si guddi, waaye ma muñ ko rek ba tey. Donc depuis, voilà, premier taw, ñëpp xam nañ benn taw bu muy taw, donc taxawul, gis li mu def Sénégal yëpp, Dakar rawatina. Dakar bi ñuy dugal 700 milliards yi ci seen programme décennal, 10 at, dañ def nañ ci 700 milliards lu mu ndaw ndaw. Jamono yi rek daaw rek nee na defaat nañ ci xaw ma 43 milliards, xaw ma lan ak lan. Waaye gis nañ fu mu mujj. Lii si kanam sax rawali ba xam naa ndeysaan dina gën a metteeti, waaye ñuy màssawu sénégalais yi. Waaye di dellu si rek di bëral, di firndeel li xew si tàmbaliku nawet bii rek ak ñi mi dala dal, di fàttali rek ne wax nañ ko, waxati ko, waxati ko, pour ñun tam ñu xoolaat sunu taxawaay, ndax ñi ko séqal moom waxatuñu seeni wax, waxatuñu seeni wax quoi, bay woy na mbuus quoi. Léegi ñu ne taxawaay bi ñu war a taxawaay, xoolaat suñu bopp. Yàgg nañ ko wax, yàgg nañ ne ay wiy jóge ci Macky Sall ak ñi mi àndal, ñi mi dese, ñi mi àndal ak ñi koy jàppale. Ku foog ne dinga ci mucc, nga nekk ci biir réew mi, nga nekk bitim réew sax, ku jàpp ne dinga ci mucc, comme li nasaraan di wax, l'enfer c'est les autres. Lakkum daay sàq bu wow, nga seen waa dëkk ba la muy tàkk, nga taxaw naan feere mi ngi tàkk, jàpp sa njàmbur, te amoo loo ci taxawaay boo ci taxaw dem fay ko. Buy tàkk sa kaw doo ko yëg sax, doo ko tey. Te saa yu ñu dem rek muy gën a firndeel li fi am yëpp, li fi am yëpp. Saa yu ñu dem rek firnde bi di gën a leer. Te dëgg-dëgg taxawaay bi ci askan bi am yéeme na, yéeme na, yéeme na. Day remettre en question sax Benn pàcc suñu pas-pas ci mbirum diine gi, ndax bu borom bu ñuy wax ne jullit, croyant, aji ngëm, mooy ki nga xam ne da nga bëggal ñeneen ñi li nga bëggal sa bopp. Waaye bokk na ci am benn taxawaay boo mën a taxawee boo gisee lu dal ci sa beneen mbokk moo xam ne xanaa li ma yaakaar ne dañoo jàpp li ci gën a bari, dañoo jàpp ne lii dal kee lu ma dal wala mënumaa dal. Xanaa loolu de naagu googu. Waaye bu dul loolu, fàggul sa mbokk li dal ci moom, li nga xam ne ala kulli an boo mooy dina dal ci yow, taxawu xeex ci. Day remettre en question sunu pas-pas même ci wàllu diine, ndax yi fi jaara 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 jaar dafa garaaw a garaaw a garaaw a garaaw ba nga xam ne ah ni ci askan wi taxawee di ci taxawee dafa yéeme. 14 morts, man ba léegi man damay 14 morts, 14 jeunes, 14 morts, 14 ñu ñu rey yoo xam ne dañ ko filmer mu leer nañ en direct, mën a identifier ki ko def. 14 morts, waxuñu si ñi ñi jiite si wàllu politique, waxuñu si ñi ñuy jiite si wàllu diine, waxuñu si. Ba léegi nii mu nas na mu nar a nax saay noonu. 14, 14, 14 ndaw ak ñeent, ñu tegaat si tuuti ñu boomaat ñett ak anam bi ñu leen boobee. Ñaari am ñaari wax wax si kilifa, ay kilifa ñu jàpp ay kilifa, kàcc kàcc yu leer nañ. Moo tax xorom baax na si cin quoi. Xorom li ñuy bañ si dëkk bi, xoromu Assane Diouf li ñuy bañ si dëkk bi, dem sax ba ku rey suñuy doom sax, rey suñuy doom moo gënal askan wi. Ah, li si gën a bari bon moo leen gënal rey suñuy doom, moo leen gënal kuy xorom, te xorom boo xam ne pour safal cin la. Moo tax benn instant da ngay comprendre ñi ñuy wax, ñi nekk ci réseaux sociaux yi wala nekk ci beneen situation di xorom saa su ne, parce que xorom soosu dafa bokk ci ñun, dafa bokk ci ñun comme beneen xeetu gàjj la, beneen xeetu gàjj la. Mais ñun suñu askan ni mu yéemee, mën nañ la wax ne waa loo def baax na, loo wax baax na, loo def baax na, waaye moom saaga moom, saaga moom bu ko def, bu leen bu ko def. Saaga moo gën a yées rey suñuy doom mbaa kàcc ñu kàcc yoo xam ne dafay leer ne te day am jeexitaay bu bona bona bon ci suñu dund, moo ñu gënoon loolu. Après 14 morts yi, ñu tegaat yeneen 17 morts, kenn waxul. 11 bébé, 11 bébé, 11 bébé ñàkk seen bakken ci anam yi ñàkkee seen bakken. Tàkk, nañ ma jégal, nañ ma jégal ci wax ji. Tàkk ba wow kum. Voilà émotion bi nu muy rëy rëy rëpp. En plus de manière symbolique mu xew ci dëkk bu ñuy woowee dëkku diine boo xam ne ñi siy kilifa, muy kilifa politique, muy kilifa ki ndogal Yàlla. Askan wi organisé wuñu sax ne lii pour mu bañ a amati. Ba tey sax waxuñu kii la wala kii, mais pour mu bañ a amati dañuy génn naxarlu ko, yor suñuy drapeau yu weex wala suñuy t-shirt yu weex, dox ñaxtu ko, jooy ko, wax ko ba ñëpp dégg ne lii metti na, naxarlu ko, waru ko am, amul. Yooyu yëpp weesu, loolu yëpp c'est pour ñun tamit xoolaat suñu, pour dama bëgg xoolaat suñu bopp ñun askan wi, li ñuy dal, li ñuy dal, est-ce que suñu du suñu taxawaay moo tax li yëpp li ñuy dal. Bu loolu weesu, ma dellu saa si mbiru mbënn mi. Benn taw, affaire yi grave grave nii ba li muy gën a graawoon bi passé. Démb ma ne xool, ma xaaral ma dem jéem a xool benn revue de benn, def sama benn revue de presse.
Même yenn médias yi nga xam ne par principe daaw ma leen woon xool sax, ma dem xool ku nekk, xool bi nga xam ne fan yëpp, ngeen baal ma si àq bi, yenn naafeex yi jógoon nañ coow parce que Ousmane Sonko nee na du jëflanteeg ñoom, muy RTS. Ma xool traitement bi, kenn waxul si wax nañ si sax lu gën a yéeme ñaaw naa RTS def benn reportage: "Après la pluie le beau temps, après la pluie le beau temps." Dem si benn xaw ma fu ñu dem noonu, def seen reportage si ay pavé ne dara amul. Te instant bi ñuy wax loolu ci pare RTS, buntu RTS ndox mënu fa woon jaar. Ñeneen ñiy génn, am na si ñu ku ñu génn si nekk si biir ba léegi te mënuñu noppi. La situation est sous contrôle wala la situation est maîtrisée. Man ñooñu laay waxal. Am naa ci sax ay ñoñ ñoo xam ne jamono dem, àdduna demee nii, mais am na lu ñu séq loo xam ne ñoom Yàlla li mu leen baaxee, li mu leen jagleel jamono bi mooy ñi ngi si biir système bi, ñi ngi si biir lii kenn li nga xam ne kenn xamul lan la. Man fu si ñoom laay jaar pour buñ ko bu ko ñeneen tam mën a dégg si biir yenn ñiy wooye kilifa fi mu nekk ni noppi. La meilleure des choses mooy noppi, tëj seen waay lu bon, tëj noppi. Fi mu nekk nii mooy la meilleure des choses. Fi mu nekk nii, la pire des choses mooy ñu ubbi seen gémmiñ fi mu nekk nii, même pour justifier, parce que fi mu nekk nii si dëkk bi fu mu toll ak man baatin bi si am fu ko Yàlla di defee le timing di wax lu nekk rek ak nu ko borom bi di indee. Lii woykat di wax, li ma naqari neex na ma, metti na si askan wi, waaye lu si nekk ni ak jamono bi ko borom bi indee muy timing bi nga xam ne man foofu laay gën am baatin bu si am. Mais nag borom bi moo nee na tamit moom mooy jagleel leeram, moom mooy jagleel guidance am, moom mooy xeex xool ñi nga xam ne da leen di teg si yoonu jub, moo leen tegal si yoonu ràññee. Mais dama xalaat ne jamono bi ñi ànd ak Macky Sall ñëpp, surtout di ubbi seen làmmiñ si situation yi mel nii, mbir mi ne jaxaran, ñuy ubbi seen làmmiñ yi di am lu ñuy wax, man day niroog toroxtaange quoi. Man de ñoñ ñi ma si am as tuut ñi ma si am, man bu ma amee conseil bu ma leen di jox wala li ma leen mooy ne mbokk, fexe leen ba bu leen ubbi, même bu leen ko forcer. Fi mu nekk nii tëj ko moo gën a yomb, moo leen gën a sagal, moo leen gën a sauver ubbi, parce que boobu ba léegi gis nañ fi ku fi ubbi rek sa subaana nga ubbi. Gis nañ fi procureur yi, xoolal le jeune Goudiaby bi ñu rayoon, mu leer nañ ñu ne bal lañ ko rayee, ñu ne def nañ seen autopsie, procureur bi génn ne arme blanche lañ ko rayee. Ñi force dem def contre expertise, contre expertise bi dëggal ne liñ njëkkoon wax bal lañ ko rey. Benn kilifa, ma ku ñu wooye kilifa, ci benn dossier mu wax ñaari wax yu waroo. Loolu bu dul toroxtaange, bu dul gàcce. Beneen procureur bi ka manka bu génn wax li mu wax. Mbënd mi am ba mu leer nañ ni foog naa ministre Guèye boobu nekk Sangalkam, xaw ma du may jàpp sax seen tur yi, xaw ma lan la, alhamdulilah sax lay wax quoi. Génn mën a jàkkaarloog nii di leen ne non non, li fi liñ fi def yëpp, li fi état bi def ak ñoom tout ça, bu mbënd amaatee duñ si loru, du demee nii. Mais tëj leen ko, xam fi mu nekk nii moo leen arrangé, arrangé seen askan, ndeysaan, arrangé seeni njaboot, parce que fi mu nekk nii lu ngeen ku fi ubbi rek di nga wax loo xam ne autodestruction la, ndax daf fiy des, daf fiy des. Noppi sax moo gën, noppi sax moo gën, noppi moo gën. Man lii vraiment ultime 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 perche bu may tendre ñi nga xam ne àdduna demee ne noonu ba nga xam ne am naa si ay quelques ñoom ñu si Ñu noppi, ñu fexe noppi. Xam naa du yomb, parce que ñoom ñëpp dañ leen plongé loo si kondiir gi. Ñoom ñu ay soppi nañ leen ay mbotti pom. Même ku si bëggul àddu sax, dinañ la forcer. Mais fexe leen jaayante. Su ngeen mënul gaawantu, ah, xanaa Yàlla moom mooy baaxee ko. Mais bu ngeen mënul ubbi seeni gët, mais mbir mi mooy fii lañu wax ne mooy bëtu xol, bëtu xol mooy gis. Bu leen Yàlla baaxewul, ngeen gis ne lii c'est trop tard. Comme ñi seetaan Titanic bi, bato bi xaree ñaar, mu leer ñëpp ne fi mu nekk nii jeex na. Même kañe yi dañoo génn di ut rëcc pour génn bato bi, pour tëb génn bato bi. Jamono bi foofu lañ nekk, foofu lañ tolloog yéen système Macky Sall bi. Ah, lu mu metti metti metti, comme Titanic la, bato bi xar na ñaar, seen bato bi xar na ñaar. Ku si amul ràññee mën a tëb bàyyi bato bi. Ñaaw na sax jamono bi fi mu nekk nii, ba toog ba jamono bi moom ngay tëb sax ñaaw na. Waaye sax ganu ganu loolu lañu gën a mën a nangu nga toog di wax waxu picc. Saa yoo ubbee wax njombe boo xam ne sa kaw lay dal, gàcce di la gën a dal, di dal sa njaboot, woy wi di si des, di la pëtëxloo si kondiir. Mais fermez-la, fermez-la. Fi mu nekk nii, c'est le meilleur remède pour dalal Sénégalais yi. Foog dàpp naa ne noppi, bañ a waxati sax, noppi bañ a waxati sax, bu leen sax bindati, parce que loolu nga dem Seneweb xool waxu picc lépp, journal bi yëpp, lépp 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 waxu picc. Si am na ko si bind Soleil, lan la si bind? Lan la bind si mbënd mi? Nee na indiscipline. Nee na même bu si état bi amee benn responsabilité, mais li si gën a kii, indiscipline population yi. Moom noonu la defee traitement catastrophe bii am Sénégal instant bi. Ñi gën a bëri si askan wi nekk si ndox mi, du ñu nelaw, du ñu lekk, ndeysaan, li ak li si mën a aj yëpp, feebar seeni njaboot, macha Allah. Mais lu may bëgg a jeexale ne mooy di rappeler rek, ku foog ne, ku jàpp ne muy sa position sociale, muy sa position socio-professionnelle ak loo mën di nekk, wala même sa position localité boo dëkk, di rappeler ku jàpp ne li xew actuellement Sénégal ci magistère u Macky Sall ak ñi mi àndal, ku jàpp ne di si mucc wala mucc nga si wala mën see mucc, xoolaatal sa taxawaay. Ndax jamono bi am nañu dëkk yenn zone yoo xam ne mbir mi laal na leen, ndeysaan, ñu yem ak ñi nga xam ne ñi ngi dëkk si yeneen zone yoo xam ne peut-être ñoom lañ jàppoon, ñoom lañ jagleloon que ni mbënd bu amee ñoom rek lay dal. Am na ñu dëkk si zone, yenn zone Dakar yoo xam ne ak seeni position mënuñoon imaginer ne bés dina ñëw situation bi am, ñu yem ak ku dëkk si quartier banlieue wala quartier, ngeen jéggal ma, bidonville, parce que dafa bëri Sénégal, Dakar, dëkk si zone à restricté yoo xam ne di nga yem ak ñoom. Kon mbir mi muy si côté bi, di côté bi ak côté bee, kenn mënu si mucc. Moo tax ñu war a def say dans des moments décisifs de combat, dans tous les sens du terme. Bu jotee si zaahir ak baatin, ñépp si war a sooboo ndoo, parce que ku jàpp ne l'enfer c'est l'autre, danga dese nga, dese nga. Ñépp lay dal, ñépp lay mën a dal, ñépp ñépp. Nous sommes tous des Mancabou potentiels, nous sommes tous des Goudiaby potentiels, nous sommes tous des sinistrés de l'eau potentiels, nous sommes tous dans la potentialité de tout ce qui est en train d'arriver de pire pour le Sénégal. Nous sommes tous concernés. Looloo war a tax nous devons tous être concernés par les combats, quels que soient les termes définis pour ce combat. Dañ si war a taxaw, parce qu'en réalité combat yi, on les mène pour nous-mêmes. Man daal, bu ma amee lu may soññaat askan wi, man loolu laa leen di soññ. Mbir mi du mbiru ma Sàmba, du mbiru bu Demba, seeni mbir la sax, waaye suñuy mbir la d'abord. Di dolli di massawu, di soññ ñëpp ñu armé wu de beaucoup de courage aussi, di soññ ñëpp aussi ñu jéem a delloowaat connexion bi ak ñun ak Borom bi subhaanahu wa taala, parce que situation yi ñëw Ragal naa dina gën a jaxasoo, dina gën a jaxasoo. Donc comme que ñun dañu ne ay waay gëm lañ, nañ wasu àq ci xeex bi ñu war a xeex, jéem a dellu siwaat sellal, comme ni ko Paasam Paati waxee, dañoo warul woon sax jóge ci borom ba fay dellu siwaat. Mais li xew ak li ñuy xaar, c'est le moment ñu laxasaayu pour xeex xeex bi nuñ ko war a xeexee nag. C'est le moment aussi d'une remise en question par rapport ak sunu connexion ñun ak borom bi subhaanahu wa taala quoi. Di léemu di ñaan terewul bu ñu waree wàcc ci tali bi ñu wàcc, bu ñu waree def leneen ñu def ko, te jàpp ne rek defuñu ko pour keneen, suñu bopp lañ koy defal ak sunuy ñoñ. Salaamaaleykum wa rahmatullah.